Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu nee na fii ci Daarul Xuddoos am na bis ma julli suba ba noppi di génn dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma: "Ah, yow de laa doon seet." Ma ne ko: "Man tamit de yow laa doon seet." Nee na mu ne ma: "Maa ngi nii." Ma ne ko: "Man it de maa ngi nii." Nee na mu ne ko: "Danga manqué 40 at, maanaam li la tee mat am 40 at dafa manqué, waaye nag mën naa laa def xutbu zamaan ngay xawsu zamaan." Ma ne ko: "Loolu de am na leneen lu ma soxal." Mu ne ma: "Loo soxla?" Ma ne ko: "Bokk ci sa àndandoo yi." Nee na mu ne ma: "Ah, loolu kat faat na, ndax ñi ànd ak man dañoo jaay seeni deret ak seeni alal, te loola wëy na." Ma ne ko: "Man de loolu képp laa bëgg." Mu ne ma: "Loolu de am na ñu ko daan wax, waaye buñ leen tegee nattu bi, yan bi day diis lool ba duñu mën a wéy." Nee na ma ne ko: "Man de loolu rekk laa bëgg de man." Mu ne ma: "Ah, kon baax na, léegi kon da ngay génn dëkk bi di Tuubaa, ndax dëkk la boo xam ne ay du fi am." Nee na ma ne ko: "Foo defe ne bu ma fa demee nattu bi dal sama kaw?" Nee na mu ne ma: "Demal Jolof." Wér na lool. Loolu mooy waajtaayu tukki géej gi, nattu bi nga xam ne moom la suñ boroom nattu sëriñ bi ci ànd gi mu àndoon ak tubaab yi ci géej gi. Wér na lool. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu nee na danaa nekk foo xam ne dootu leen ma gis, waaye day mel ne ku ubbi am taax dugg ca biir ubbunt ya, nga xam ne lu ngeen def rek ma gis ko, lu ngeen wax itam ma dégg ko. Waaw, danaa nekk foo xam ne dootu leen ma gis, waaye day mel ne rek ku ubbi am taax dugg ca biir ubbunt ya, waaye teewul lu ngeen def rek ma gis, waaye lu ngeen wax itam ma dégg. Wér na lool. Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na ñi ànd ak man ñeenti xaaj lañu. Ñii ñi ngi ci dëgg gu weex tàll, ñii ñi ngi ci fen wu ñuul kukk, ñii tamit ñi ngi ci fen wu nëbbu, ñii it ñi ci des itam ñi ngi jaxase dëgg ak fen. Waaye nag kiy tàqale dëgg ak fen ci sama ginnaaw lay ñëw, te it mi ngi ñëw. Daan ne bu dikkee dana tàqale dëgg ak fen. Daan ne ñi nga xam ne dañ may tuddoo te nanguwuñoo jébbalu, ñi ngi ci fen wu ñuul kukk. Ñi nga xam ne itam dañu ne jébbalu nañu te nanguwuñoo ñëw wuyu si, ñi ngi ci fen wu nëbbu. Ñi nga xam ne itam dañoo jébbalu ba noppi yëkkati seen bopp bàyyi ko fii te nangoowuñoo wane, te maanaam te nangoowuñoo wane ne ay taalibe lañu, maanaam jébbalu ba pare nangoowuñoo wane ne ay taalibe lañu, ñi ngi ci dëgg gu jaxasoog fen. Daat ciy teg ne yaa ahla barri, yaa ahla baxri, ujuli barri baxri saxaay. Daan loolu li ma ci jublu mooy ñi nangoo jébbalu nangu maa topp, ñi ngi ci dëgg gu weex tàll. Yaa ahla barri, waa jéeri. Bu ngeen déggee jéeri nag, ñi ma ciy jublu mooy ñiy jàng ci kaw gi te xamuñu dëgg-dëgg laa wax. Daan ne yaa ahla baxri, yéen waa géej gi. Bu ngeen ko déggee, li ma ci jublu géej gi mooy woowuma waa géej gi, waaye ñi nga xam ne dañoo géeju ci xam-xam, ñooñu laay woo. Xoojoli barri, wëlbatiku leen wuti géejug tabe gi, wëlbatiku leen wuti géejug tabe gi feeñ na.
Daan ne leen lii ma leen di wax nag na ngeen ko jàpp, lii ma leen di wax na ngeen ci jàpp, na ngeen ragal Yàlla te nekk ci ak njub te nekk benn. Lu ci waay am itam na ko bokk ak moroomam, te ngeen gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy benn buur bu dul am ñaar. Te képp ku ñu bind, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam du sa moroom. Daan ne leen nag dikk naa fii ngir xamal leen ni ngeen war a toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma bëgg nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne moom rekk laa bëgg, te loolu ump leen, te it moom rekk itam la Yàlla bëgg. Ma ñëw fii nag ngir wan leen ni ñu ko war a toppee, te mooy topp ko te doo ko booleeg dara, te doo ko booleeg dara, wattu sa borom itam ak it wattu sa moroom. Kon lim ci tënk rek mooy topp Yàlla ak topp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moytoo tooñ sa moroom. Wér na. Ba tey maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu mas naa tawat, yabal ndaw ci Serigne Touba ne ko boo demee nga wax ko ne ko yaram wi dafa naqari. Bi ndaw la ñëwee, sëriñ bi itam yabal ndaw mu ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, fekk ko mu tëdd. Bi mu agsee mu daal di jóg ne ko lum la wax? Mu ne ko dane ma rek demal seeti ko, daa tawat. Maam Cheikh ne ko lum la jox? Mu ne ko dara, loolu rek la ma wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ne ko billaay yéen a ñàkk xam-xam, jox na la saafara de, da koo def ci say bët, lim la jox ci say bët la ko def. Bi nga ma xoolee laa wér pelat, fi mu ne dara métteetu ma, bi nga ma xoolee rek laa wér, dara métteetu ma, wér na lool. Ba tey Sëriñ Gàllaay Sëy radiyallahu taala anhu mas naa yónni ab taalibe ci Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahu ay ginaar. Bi mu ñëwee ba ci xur wi nga xam ne moo nekk njaareem, taseeg Sëriñ Moodu Awa Njaay radiyallahu taala anhu, mu ne ko ci suba ba léegi de ñu ngi lay gàttandu. Fekk Sëriñ Tuuba daf ko yëgoon, yabal ko ko gàttandu. Nee na ñu ànd ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaar lahu. Nee na mu ne ko ndawul Gàllaay Sëy de ñëw na, ndawul Gàllaay Sëy laa ngi nii. Nee na mu daal di yëkkati ganaar ya teg fi kanamam. Sëriñ bi daan ne yenn yi nañu ko yët Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, yenn yi ñu wéyale ko ca wana wa. Ndaw la ne ko Sëriñ Gàllaay Sëy nee na woon de ma wax la ne noppam day metti. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu tibb suuf jox ko. Ndaw la nee na bi mu agsee ba Sëriñ Gàllaay Sëy sotti suuf sa ca nopp ba, daa di sedd guyyu, wér na lool. Ba tey Sëriñ Madloo Dagana radiyallahu taala anhu bi muy seeti Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu ci géej gi, daa jaay ab jaamam ak li mu am, daa ne na yoon wi jaral na ko sax mu faatu, waaye dina gis sëriñ bi, dinaa dem ba gis ko, fu mu nekk rek danaa ko fa fekk. Bi fi sëriñ bi jógee nag, maanaam bi muy dem ci géej gi moom fekkul woon mu jébbalu. Nee na ci yoon wi nag buy dem ba ab yóbbalam jeex, mu nekk fi barab ba amaat lu mu demee, maanaam nekk fi barab di fa yaxantu ba amaat lu mu demee, door a takkaat jug. Waaye nag addiye ji nga xam ne moom la yoroon ngir bëgg koo jox sëriñ bi moom laalu ko, mi ngi mu yor ba léegi.
Nee na bi mu agsee nag Gabon, ku ñuy wax Balees la fa fekk ci nit ku ñuul. Mu wax ko ne ko Sëriñ Tuuba laa bëgg a gis. Mu ne ko ah, kooku de gis ko du yomb, ndax tubaab bi yóbbu nañ ko te lor ko rek moo tax ñu yóbbu ko. Nee na mu ne ko wan ma fa ñu ko yóbbu. Nee na mu ne ko ah, yoon wii de boo ko toppee ba ca tund wale da ngay yéeg barastikuwaat ci xur wi, boo fa demee da nga gis fa ñu ko yóbbu. Nee na bi mu agsee fekk na ñu faatu ñu bari ci yoon bi, waaye nee na mu gis Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mu toog ci ak garab, maanaam garab gu mag, booba mi ngi ngelaw ngelaw lu tàng jër. Nee na bi mu agsee ba sotti xaalis bi nga xam ne moom la yoroon fi kanamam, nee na mu ne ma jox ma ab bant. Sëriñ Tuubaa ne ko jox ma ab bant, mu jox ko ab bant, mu génnee xaalis bi nga xam ne moom la jaaye woon jaam ba, ndax da ko boole woon ci àddee ji. Sëriñ Tuubaa di falang xaalis bi ba génnee njëg ga nga xam ne moom la jaaye woon jaam boobee. Ne ma Mamadou, lii lu ko booleeg lii, am xaalisu jaam bi lu ko booleeg lii? Nee na mu ne ko daa am sama jaam de bu ma jaayoon boole koog li ma doon joxe ngir joxe ko addiya, ngir xeeb gu ma ko xeeboon. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ma Mamadou, lu la mayub jaam? Ma defe woon ne ab jaam nga, ab jaam lu muy amee jaam? Ne ko Mamadou, yéen ñaar ñii ana ku ci gën a goree di? Ki Yàlla may doole mu waaxu dem ci moroomi goram di leen fitnaal, di jàpp di jaay, ne kuy jaay bàyyi ma, ak ki Yàlla dénk wërsëg ñuy fitnaal moroomum gorom, dimbaliwu ko ca fitna joojee, xanaa dem di ko jënd, di ko jëndanteeg moom moroomam. Yéen ñaar ñi ana kan moo ci gën a goree di? Daan ne ko gënu leen ko ndey de, gënu leen ko bàyyi itam, kii di la ko jaay itam nga di ko jënd, jëlewu ko ci fitnaam ji, xanaa dem di ko yokkal fitna. Yéen ñépp ngeen dooni jaami Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, bu leen ko defati, dégg nga ko, bu leen ko defati. Daan ne ko neel mott te fab xaalis bi, boo demee na nga ko delloo, maanaam na nga ko delloo ka la ko joxoon, te fab doomi jàmbur ja jébbal ko boroomam, jébbal ko boroom. Nee na keroog itam Sëriñ Tuubaa defaral na ma foofee warga ci loxoy boppam. Nee na itam gis na mu génnee doju pey taal, gis na fa itam ak muquraas, maanaam mooy weñ, mooy weñ gi ñuy teg satala ak weñ mo gi ñuy tàngalee, naar yi ñoom dinañ ko xam. Waaye nee na bi muy yegsi nag loolu gisu ko fa woon, ci ginnaaw bi la ko fa gis. Nee na Sëriñ Tuubaa xaar la Maxtaar loxo ne ko Mamadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu la indi fii? Nee na mu ne ko xanaa fas la yéenee gis rek baa dox ba dee. Sëriñ bi ne ko tàggu woon nga Seex Anta bi ngay ñëw? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko koo tàggu ci fere yi? Mu ne ko kenn, dama toog rek ba xam ne mënuma laa ñàkk gis, ma jug ne damay dox ba gis la baa ma dee. Sëriñ bi ne ko boo demee nga nuyul ma Cheikh Anta, nee ko gis nga ma fa Gabon, baa danga ko wax? Mu ne ko waaw.
Nee na toog na fa ba tàkkusaan, waaye ba tàkkusaan jotee, nee na ñooñee mu romboon ñu doon nit ñu faatu, dañoo jekki-jekki ñoom ñëpp ñu jug di daw. Sëriñ bi daal di koy daal di wax sëriñ Mamadou ne ko: "Ah, dégg nga li wolof di léeba, nee na loo def ba dee, boo dekkee ba ko." Daan ne ko: "Xoolal ña ngay daw de, man kat la ñuy daw." Mu ne ko: "Ah, lii de Mbàkke yaa ko man, rey nit ba noppi dekkal ko. Lii de bu ko Muusaa manoon keroog ba mu labalee Firawna dekkal ko. Rey dekkal daal yaa ko man yow dong." Daan ne ko: "Xoolal ña ngay daw de." Sëriñ bi ne ko: "Wolof nee na loo def dee, boo dekkee bàyyi ko." Daan ne loolu yi kat dëgg la. Xëy na ñooñu dañ doon jéem a lor sëriñ bi, sëriñ bi am lu mu jëflanteek ñoom, moo tax bañ leen delloog seenu roo ñu daal di daw. Yàlla nañu suñu borom dollee dimbali ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaar loxo ca na mu ko bëggee, ci lu dul benn ndax-ndax, te mosal nu ci barkeem te may nu tawféex lu sax. Amiin, barke borom Tuubaa. Ba tey am na ñu Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaara loxo masa wax: "Bismillahi, seen ñëw gii de ngeen ñëw, mbaa nawu leen seen bopp?" Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne kenn ku nekk dañu ko fob, wala boog dañoo fobug buum ràccital ci baatam. Baa xam ngeen ne ña toogi seenug yaafus bawu leen fa? Ñu ne ko waawaaw. Sëriñ bi daan ne fii ku fi ñëw rek dañu laa andi, maanaam ku fi ñëw rek dañu laa andi. Waxtaan wi bari na loolu lu ko sëriñ bi daan wax. Ñëw na itam ci lu mat ñetti waxtaan yu bokkul, wér na lool.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy
Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu mas naa wax ku ñuy wax Mahmadan radiyallahu taala anhu ca gànnaar: "Fabal satala gi ak der bi." Mu fab ko topp ci moom ci ginnaawam. Nee na bi ñu doxee ba sori, mu ne ko: "Tegal der bi." Nee na mu teg, mu julli ñaari rakka ci wetu penku, ne ko: "Bismillah." Mu fabaat. Bi ñu doxaatee lu yàgg, sëriñ bi ne ko: "Tegal fi suuf." Mu teg, mu julliwaat yeneen ñaari rakka ci wetu sowu, toog ab diir, ne ko: "Fabal." Mu fab. Bi ñu doxaatee ab diir, sëriñ bi ne ko: "Bismillah." Mu lalaat, mu julli ñaari rakka ci wetu gànnaar, toog ab diir, daal ne ko jug, daa di jug ne ko: "Fabal." Ñu àndaat doxaat ab diir, mu ne ko: "Tegal, bismillah." Mu lalaat, sëriñ bi julliwaat ñaari rakka ci wetu Saalum, ne ko: "Bismillah." Mu fab der bi, mu daal di wàññiku di delsi. Bi mu doxee ab diir, karbat wi mu sol moom sëriñ bi ak dég jam ak dég jam ko ci. Sëriñ bi ne ko: "Mahmadan, àggal suuf, seetal ma lii lu mu doon." Mu àgg suuf, dindi muta, maanaam dindi muta, mënu koo dindi. Sëriñ bi dindi monkaas bu nekkoon ci baatam, jox ko, ne ko: "Am, seetal kii ba xam." Monkaas mooy lu ñu dindee, lu ñu dindikaayu dëgg la. Ne ko: "Seetal kii ba xam li ñuy wax ci moom dëgg la am déet." Nee na mu jël ko daal di ko ciy dindi. Sëriñ bi ne ko: "Ndaxam moos kii kat ku ko yor doo yor bàkkaar, ndaxam kii moos ku ko yor doo yor bàkkaar, te it ku ko yor ba jóge fi mën na laa ramm, ku ko yor ba jóge fi mën na laa ramm." Xëy na boobu boppam la doon junj ci monkaas googu. Wér na, wallahu alam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahu, bi mu nekkee gànnaar mas nay bind ba mu yàgg mu rëdd Ñeenti rëdd ne ki may digal nee na ma fii ngeen def fi mbaar lu mu guddi guddi, bu yeggee itam na ngeen ma ko yëgal. Ñee daal di wuti xànc, ñee daal di wuti gayal, xeetamay xeetu bant la. Bi nga xamee ne mbaar mi noppi na, ñu ne ko noppi na, sëriñ bi daal di ñëw wër ko ba noppi daal ne bismillah. Seen pas-pas rek lañu doon seet, ndax ki moom xànc yi moom bant yi mënoon na koo def ba noppi mu taxaw, waaye seen pas-pas rek de lañuy seet. Daan ne leen su ëllëgee lu ngeen di liggéeyati na ngeen ci am pas-pas, bu ëllëgee lu ngeen di liggéeyati na ngeen ci am pas-pas. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahu nee na lii ma leen di digal togg ku xiif la, bala ma leen koo digal def naa ko ba noppi, su ma noppee nag gaaw def ko, gaaw digal leen ko. Maanaam lii ma leen di digal togg ku xiif la, bala ma leen koo digal def ko, te it bu ma noppee ci ndigal gi ma leen ko digal itam dem defewaat ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo li waral lu mu sant waay mu def ko fasaasa, maanaam da ko dul sant ngir lenn lu dul Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Ka mu koy sant itam bu xoolee day gis ne lii mu ko sant sëriñ bi ko dàq, te it moo ko gën a mën a def. Wér na, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu, sama waa joojee te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war naa cee sañ lu kenn sañul, war cee man itam lu kenn mënul. Mu ne ko waaw waaw. Sëriñ bi ne ko xam nga lu taxa? Mu ne ko bëgg naa koo xam de. Sëriñ bi ne ko dama ko aw fu ko kenn awul, dama ko aw fu ko kenn awul. Xëy na ci yoonu tagg ak ñaanal ko lay wax, wallahu aalam.